Compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ñun ñu ngi amati jàmm. Ma leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm sunu Sénégal, continuer di ñaan jàmm sunu Afrique, ñu continuer di ñaanati jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xaj. Ma amati mbégte ak contentement comme nu ma koy amee saa su ne, fas yéene taalat sama live rek jàkkaarloog yéen, mais live bi du yàgg, c'est juste benn 20 petites minutes. Ci kanam tuuti dina ñëw si sunu cas, incha Allah, comme dab ni ngeen ko xamee fii ci kër gi. May kontaanati bu baax a baax si yéen ñëpp nag, yéen sama ay followers surtout, yéen sama ay soppe, yéen sama ay am di jàmm, yéen ñi nga xam ne da ngeen ma gis rek bëgg ma te Yàlla tax. Maa ngi leen di nuyooti bu baax a baax a baax, di leen di ñaanalati jàmm. Ñi nga xam ne mën nañu yaay di nu bàyyi xel, ñi nga xam ne mën nañu bàjjan, ñi nga xam ne mën nañu tànta, ñi nga xam ne sax sunu ay maam lañu du ñu bàyyi xel, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfalati. Saa su ne ma wax leen ko it, am na sunu ay grand frère di ñu bàyyi xel, sunu ay petit frère, sunu ay grande sœur, sunu ay petite sœur, jarbaat yi, doom yi sax, macha Allah, maa ngi leen di kontaanati bu baax a baax a baax a baax. May nuyu sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna jamono jii duñu bàyyi xel, ak sunu mbokku gambien yi nga xam ne ñoom it saa su ne, wax dëgg fa Yàlla, dañuy topp di ñu bégee di ñu kontaane. Di nuyu sunu mbokku mauritanien yi ak sunu mbokku malien yi ba sunu mbokku guinéen yi, maa ngi nuyu ñëpp. Live bi maa ngi jéggalu, c'est juste pour 20 petites minutes encore, comme ni ma koy waxee. Xam nga lu tax ma taal ko? Damaa ñëw pour demander pardon sama ay followers ñi nga xam ne dañ ma gis rek bëgg ma, dugal ma seen biir xol. Ñooñu laa ñëw pour jéggalu. Xam ngeen lu tax ma ñëw pour jéggalu? Mooy damaa def erreur. Xam ngeen erreur bi mooy lan? Démb ak tey yéen a ngi may gis may dugg ci ay live yu ma warul. Loolu rek moo tax ma taal live bi di leen di jéggalu. Xam naa ne neexu leen. Ay live yoo xamante ni bu ñuy live de 8 heures ci suba ba 20 heures, bu ñu bëree ba bëri 100 personnes fay toog. Te boo gisee mu mat 100 personnes sax, parce que dañoo taf photo Kaliphone. Samay soppe ne xaaral ñu déglu ñii lan la ñuy wax ci sunu waa ji ne. Mais bu ñu tafuloon sax photo Kaliphone, ñu toog rek di def débat, mënuñu am 20 personnes. Billahi, moo tax ngeen gis démb ba léegi ñuy taf samay photo. Ma def erreur, ma dugg fa ba seeni live di nekk ay 3000 et quelques personnes di leen di déglu. Damaa juum parce que ñu bëri ñu ngi wax ci man ay weeri weer, musuma dugg seen live, musuma leen tontu. Dama leen waroon multiplier comme ñooñu nu mu leen multiplier. Mais boo gisee ma duggoon foofu rek, c'était juste am lu ma leeraloon rek pour hypocrite yenn sénégalais. Ñenn ñi dañuy naan Kaliphone neexuma, Kaliphone yàq na dëkk bi, yéenay seetaan Kaliphone. Ma xool leen, ma gis ñu abonné ci moom, ci man. Ma ne leen xool leen ñii lu ñuy wax. Ñu ngi naan yéen a tax Kaliphone fuuy, yéen a tax Kaliphone nit ñi di ko déglu. Ma bës ci doon wax, ma gis ko dafa abonné ci man. Waa man boo ma bëggul, waa man bu dee damay yàq dëkk bi, waaye yow looy ñëwee ba ci man di abonné? Hypocrite des sénégalais. Loolu gënoon tax may leer. Moo tax dam leen sax bloqué woon. Mais léegi-léegi bu ngeen xoolee, ñu bari ñu ngi toog fi di seetaan live bi, débloqué naa ñëpp. Ñëpp laa débloqué. Xam nga lu tax? Pour ñuy continuer di gis Kaliphone muy belli di baax di xappi, seen xol yi di dagg te duñ ci mën dara. Loolu moo tax ma débloqué leen, du leneen. Billahi, parce que bu mu leen bloqué, dama xool ba xool, non, dootuma sol yi quoi, sincèrement parler.
Parce que ñoom lii moo tax ñuy jëfaru. Lan moo tax Kaliphone di xappi? Lan moo tax Kaliphone di dund ajana? Lan moo tax Kaliphone di tarkalla? Ñoom ñu xasaw, ñu ënn, ñu tilim, ñu xeex. Léegi dama leen débloqué pour ñu toog si jumbaxu live bi di ma gis te duñ si man. Salaamaaleykum. Billahi, débloqué naa ñëpp, barke yonent bi. Ñu ngi nii di gis seen bopp. Dinañ ne Kaliphone débloqué na ma. Lii moo tax ma débloqué la, pour yow mii ma bloqué woon di toog di live di saaga Kaliphone wala di commentaire di wax lu bon ci Kaliphone, pour nga gis Kaliphone yaa ngi koy saaga, yaa ngi wax si moom. Kaliphone tey la gën a belli, tey la gën a baax. Parce que bu mu leen bloqué, dootu leen am lu ngeen wax si Kaliphone, parce que du ngeen ma gis bay wax. Léegi dama leen di débloqué, chaque jour ma jox leen sujet ngeen di wax si man. Wax ji sama garab la man. Bu ngeen noppee wax si man rek ma torox. Continuer leen di wax si man. Youssou Ndour a ngi noonu, dafa feesal démb foofu mu dem, tey ñu bari dañoo nekk di wax si moom. Macky Sall bés bu ne ñu ngi wax si moom, Sonko it waxi noppi, Wally Seck ñu ngi wax si moom, Kaliphone it dañuy wax si man. Sant suñu borom bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Dama def erreur bloqué leen. Modérateur yi ngi fii, ku def nag sul noonu rek ñoom mën nañ la mute, mais man dama doon bloqué, dootuma mute, dootuma bloqué. Modérateur yi ñoom dinañ def seen liggéey. Bu ma gisee yenn nafeq, yenn sénégalais, bu Kaliphone jëloon 20 millions, 20 millions di ko may ay sénégalais, day am ñu taxaw daal di ne Kaliphone Sall 20 millions yi daf ko sàcc, parce que bëgguñu la rek. C'est parce que soxor nanu quoi. Souvent nga gis nit naan wax leen Kaliphone mu liggéey. Exemple, waa Kaliphone mu liggéey ak mu bañ a liggéey, est-ce que yow la koy def? Kon amoo argument. Nit taal live am ne wax leen Kaliphone dëgg na dem liggéey. Yow tee ngaa liggéey, bañ a lijjanti liggéeyu Kaliphone. Man mosuma taal sama live ne Mamadou wala Tafa dama liggéey. Ku liggéeyul sa bopp nga koy def. Te man sama liggéey, insha allahu rabbi, du ngeen ko xam. Waaw, mën naa toog fi ma toog Sénégal, ma am koo xam ne jëndal naa ko ñaari cag-cag, mu ngi dawal, mu may jox sama xaalis. Maa ngi liggéey wala liggéeyuma? Liggéey mooy noo fexe pour amee xaalis, loolu mooy liggéey. Non, liggéey mooy nga fexe pour am xaalis. Waaw, nga jënd ñaari cag-cag wala ñetti cag-cag bu ne 300 000, jox ko nit mu lay dawalal, chaque jour mu jox la 400, weer bi nga am même bu dee 70 000. Maa ngi liggéey wala liggéeyuma? Sama soxnaa ngi fee, maa ngi koy yónnee xaalis, mu ngi jaay, ñépp di si teg seen bët. Mu ngi commandé Chine ay marchandise yoo xamante ni jóge na Chine ñëw ci moom. Te li ma naroon am yépp ci kaw suuf, c'était pour sama soxna ak pour sama doom. Maa ngi liggéey wala liggéeyuma? Sama doom, dama gis ndeysaan compte TikTok am, mu dugal vidéo nii, mu ngi def cinquième secondaire. École privée laa ko dugal depuis CI ba cinquième secondaire. Waaw, man kan laa ñee? Sama doom nekkul taxaw croisement Cambérène naan: "Mère, salaamaaleykum, dooma may li ma jëndee reer." Déedéet. Kon man kay maa ngi bég. CI, CP, C1, C2, CM1, CM2, sixième ba cinquième, école privée laa ko dugal. Chaque weer maa ngi fay. Année bii mu ngi def cinquième. Yére yi mu sol, ku ko gis xam na ne macha Allah. Doo gis sénégalais yu bëri bu ñu defoon comme Kaliphone, xale yu bëri du ñu taxaw ci mbedd bi di téye seen saak naan dooma may li ma ndékkee wala moo añee. Te pourtant Kaliphone amul dara, mais focus naa ci samay doom ba ku leen gis du leen yërëm. Kon maa ngi sant sama noon yi. Di ngeen deewaat, billahi wallahi wa taalaahi, di ngeen dee. Soxna si moom, bés bu ne ngeen gis mu taal live am di bég, di jaay ay diwo. Am na barki démb koo xamante ni numéro am la ma laaj, ma jox ko ko, mu wéef ko 100 000 francs CFA. Soxna si yónnee ko diwam, kooku yónnee ma ne diw yi ñëw na. Te ñii di jënd si moom, ñii ay 100 000, ñii ay 150 000, ñii ay 50 000. Xaalisam boobu moom la. Terewul barki démb fii laa ko yónnee si 31 000, 120 000 francs CFA. Kon keneen ku mer sa problème la. Ñii di siisu yëpp ci TikTok bi, parce que Kaliphone gën na leen demin, ñu ngi mer. Waaye Yàlla, lan moo tax ngay teral Kaliphone, ay doomam di bég, ay jabaram di bég? Man sama doom yéegi nii bégguñu, sama jëkkër bégul, sama tante bégul. Ñuy wone seen métit xol ci Kaliphone. Lu Kaliphone def ci lu bon, Moo mujj affaire colonel bi. Benn tubaab mu ngi fii ci bitim réew, dafa seetaan sax action bi. Tubaab nga xam ne tubaab du tricher. Tubaab yi dañuy seetaan Kaliphone di topp kaa. Dafa am koo xam ne daf ma ko yónnee ne xoola tubaab bi, yow rek lay seetaan, lépp loo wax mu ngi lay seetaan. Tubaab bi ba mu dégloo kaa bi, dafa ne Kaliphone a raison, ce monsieur c'est un arnaqueur. Seetaan leen, tubaab beegi ni topp kaa.
Xoolal, xaaral, xaaral ma dindi photo bi, ngeen wat ma ko rek ma xool.
Waaw, fii may wax, tubaab bi live bi la nekk seetaan, live u Kaliphone. Tubaab bi live u Kaliphone la taal di seetaan, bàyyi télé tubaab yépp. Tubaab bi concentré wu, may wax muy déglu, déglul.
Xoolal, xaaral, xaaral ma dindi photo bi, ngeen wat ma ko rek ma xool.
Ah, c'est pas correct.
Wave bu doon Wave ngeen gis bu ma bindee numéro.
T'as raison, Kaliphone. Laisse-toi pas faire.
Fan laay dugg fii?
C'est un arnaque.
Tubaab bi ne ma t'as raison Kaliphone, ce monsieur c'est un arnaqueur. Tubaab bee ngi toog di seetaan débat bi. Yéen sénégalais ngeen seetaan débat bi, waroon ma wax Kaliphone t'as raison, ngeen ne sama kaw ngeen di dal naan Kaliphone day xaaji sutura. Tubaab bi sax jox nañ ma raison. Tubaab bi moo toog di seetaan di déglu live bi, moom tubaab mu ne t'as raison Kaliphone, ce monsieur c'est un arnaqueur. Déglu leen bu baax, tubaab yee ngi topp kaa, xanaa dumaa jéggi frontière. Déglu leen, déglu leen, après ma ñëw si waxtaan bi.
Xoolal, xaaral, xaaral ma dindi photo bi, ngeen wat ma ko rek ma xool.
Ah, c'est pas correct.
Wave bu doon Wave ngeen gis bu ma bindee numéro.
T'as raison, Kaliphone. Laisse-toi pas faire.
Fan laay dugg fii?
C'est un arnaque. Ah, ça, c'est un arnaqueur.
Gis nga fi nga gis liste bi Oulimata yi wàcc ci suuf.
C'est sûr.
Qui tu parles de qui, Fatou?
Bah, Kaliphone, là, le pauvre, là, il s'est fait arnaquer, là.
Brigadier Baba, waaw, brigadier Baba.
Avec le mec, là, qui demande de l'argent.
Tubaab bi mu ngi expliqué, mu ne ko t'as raison Kaliphone, ce monsieur c'est un arnaqueur. Femme bi ne ko tu parles avec qui, Fatou Fado xaw ma lan. Mu ne ko mais je parle avec Kaliphone, ce monsieur c'est un arnaqueur. Tubaab bi mu ngi seetaan action bi. Benn sénégalais bu ñu kañotal 600 000 francs, may ko ko, jox ko 200 000, ne ko lii pour sa soxna la. Mu arnaqué ma 200 000 boobu, ma laaj ko ko toute une journée mu bañ. Ma def sama pexe si la ma koy doog a delluwaatee. Ngeen toog fi naan sutura sutura, te ñaata yoon la nit di toog si car rapide tafu rek benn téléphone bu 10 000 francs, Nokia bu 10 000, benn jànk ne eh kii tafu na sama téléphone, ngeen jàpp ko ci car rapide bi, poñe ko, dóor ko ay arrêt, mbëkk ko. Lan moo tax suturaalu leen kooku? Xanaa looloo gën a bon. Nokia bu 10 000 si car rapide, ngeen dóor ko, toj bopp bi, yenu ko, yóbbu ko police. Lan moo tax suturaalu leen kooku? Man ñu arnaqué ma 200 000, ma def li may def, ngeen ne Kaliphone dafa waroon suturaal waa ji. Te chaque jour ngeen gis nit dugg ci kër sàcc gaz bu 3000 francs, koñ bi yëpp mbamb, sàcceey sàcceey, ñii jël xeer dóor, ñii kii takku ko sotti ko ndox. Papa jàmbur la, magu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, ngeen yóbbu gendarmerie, ñu yóbbu tribunal. Lan moo tax suturaalu leen kooku sàcc leen? Waa Lat Diop tëjuñu ko pendant un an ne dafa sàcc. Lat Diop pourtant papa jàmbur la, jëkkëru jàmbur la. Ñen ñoo ko tëj? Du ay nit. Est-ce que taxaw ngeen ne nit ñooñu nañu suturaal Lat Diop, même bu sàccee nañ ko woo si suuf, bañ ko tëj, mu delloo xaalis? Exemple, waxu leen ko de. Presse bi daal di koy taf si internet bi naan Lat Diop dañ ko tëj. Ñu ne ko luñ ko tëjee? Ñu ne dafa sàcc, te mu am ay doom, am jëkkër. Ngeen xaawi suturaal. Farba Ngom paa la, dafa am jabar, dafa am doom. Lan lañ ko tëjee si kaso bi? Dañoo ne dafa sàcc. Lan moo tax taalu leen seen TikTok, yéen sénégalais yi, ngeen ne bàyyi leen Farba Ngom bi ngeen xaawi suturaam, même bu dee sàcc na, wax leen ko si suuf, ngeen bañ ko tëj ci kaso bi? Mais tey rusloo ngeen ay doomam, rusloo ngeen ay papa, yéen ñëpp da ngeen a noppi. Tahirou Sarr, lan moo ko yóbbu si kaso bi? Dañoo ne dafa sàcc. Lan moo tax Tahirou Sarr, bu ñu ne dafa sàcc rek la wuñ ko si suuf, suturaal ko, bu benn sénégalais yëg ne dafa sàcc, ñu tëj ko si kaso bi? Loolu gënul métti. Waaye Yàlla sunu borom ak yërmandeem, lan la wax si ku sàcc? Nanu dagg loxoom. Yéen da ngeen ëpp yërmande sunu borom. Yàlla munoon na ne ku sàcc baal leen ko, suturaal leen ko, mais charia dafa ne ku sàcc dagg leen benn loxom, mu sàccaat ngeen daggaat ñaari loxom. Waaye lan moo tax mënu leen ne Yàlla sunu borom, nit bu sàccee suturaal ko? Waa man ñu sàcc ma sama 200 000, ma def li may def, nga naan Kaliphone amul sutura, Kaliphone amul sutura. Mais yéen, est-ce que ça va?
Mooy li may wax, sénégalais bi am ak yow dans ba yowmal xiyaam day am ak yow dans loo def leneen lay gis, barki alxuraan. Mais je vous donne exemple, jox naa leen exemple yu bëri. Yàlla sunu borom, ku ko ëpp yërmande si doomu aadama amul. Yàlla moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp. Yàlla moo wax si ak sariya, doomu aadama bu sàcc dagg leen loxo bi. Waaw, lan moo tax Yàlla sunu borom bind jaamam, xam ne jaamam motul, jaamam dem sàcc, ñuy dagg loxo? Yàlla waruloo nax nañ dagg loxo jaam bi. Mais pour te montrer degré de sàcc, pour nit ñi bàyyi ko. Mais yéen, est-ce que ay nit ngeen? Ñaata yoon la ñu taxaw tribunal bu Dakar, ñu andi fa benn yaay mu taxaw devant des journalistes, devant des personnes, procureur toog, juge toog, pénitentiaire taxaw. Ñu ne ko: "Soxna si, noo tudd?" Mu ne: "Kumba." "Sa papa?" "Daawuda." "Sa yaay?" "Ummu." "Soxna si, dañ la andee fii parce que da ngaa sàcc ooru maire bi." "Maa ngi jéggalu, boo gisee ma sàcc ko rek, jafe-jafe àdduna." Monsieur le juge ne: "Jafe-jafe àdduna war na tax nga sàcc ooru jàmbur?" Ñu wax, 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 avocat yi ñëw wax, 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 ñu ne ko 6 mois de prison ferme. Te pourtant kooku yaayu jàmbur la, si penc mi lañ ko andi, teg ko devant tous les Sénégalais. Journalistes yi taxaw, après suba ñu bind ko à la une, daa di ne hier tribunal grande instance bu Dakar condamné na benn femme à 3 mois de prison ferme parce que dafa sàcc or. Ñaata yoon ngeen ko gis? Jigéen ñi nekk camp pénal, ñaata jigéen a fa nekk? Lu tax waxu leen nañ leen suturaal? Du da ngeen gis ne que jigéen ñu si bëri dañoo sàcc, dañ doon jànku ñu sàcc peut-être. Lu tax ba ñu jànkoo ñu sàcc benn 200 000, seen patron yóbbu ko police, mu fanaan police, ñu yóbbu ko tribunal, ñu àtte ko, tëj ko 2 mois? Ñaata yoon ngeen ko gis? Non, je vous donne des exemples yoo xamante ni boo si tegee sa loxo da ngay ne lii dëgg la. Sama gars yi, dama bëgg ngeen wuti argument. Taal seen live naan Kaliphone Sall li mu def rafetul, xaawi sutura colonel li mu def rafetul. Te seen papa yi bés bu ne ñu porté nit plainte si arnaqué 1 million wala 500 000. Lan moo tax seen papa yi bu ñu leen arnaqué ñu dem ñu porté ji plainte? Yow mi di naan Kaliphone li mu def rafetul, lan moo tax nit bu ñëwoon jël loxoom teg ko sa weenu doom bu am 12 ans doo ko suturaal? Da ngay ñëw yuuxu ne sàcceey, violeur, sàcceey, mais suturaal ko. Mais gis ngeen hypocrite des Sénégalais. Ñaata yoon ngeen dégg ci internet bi ñu ne violé nañu benn nit, paa moo ko violé? Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne benn sëriñ daara tëj nañ ko, da doon sàkku ay xale? Waa lan moo tax sëriñ daara bi ba mu sàkkoo xale suturaaluñ sëriñ daara bi? Dañoo ñëw mënut ko. Sëriñ daara ba am jabar, am doom, am ay taalibe, ñu mënut ko devant tout le monde, dëkk bi yëpp di ko waxtaane ne yëg ngeen lu xew ci dëkk bi? Ñu ne lan? Ñu ne oustaz Modou la ñu mënute, mu ngi gendarmerie, suba lañ ko yóbbu tribunal. Loolu siiw, dëkk bi yëpp xam ko. Ñu yóbbu ko tribunal, garde à vue gendarmerie, yóbbul ko procureur, mu def ko mandat dépôt, tëj ko 15 ans de prison ferme. Lu gën a métti loolu am na? Est-ce que wax ngeen si loolu? Kaliphone daal lépp lu mu def daal war ngeen ci wax. Moo tax ma jéggalu sama ay followers que loolu waratuma si tontu. Bu ma ñëwetee, incha allahu rabbi, li ma nar a kaa dama koy kaa. Bu paree nag coow li, ku neex waxal ba dee. Boo waxee ba yaakaar ne mën nga wax ba nopp Kaliphone Sall dagg rek, continuer di wax. Boo waxee ba yaakaar ne ba ñu Kaliphone mën na rot rek, continuer di wax. Je m'en fous. Décision bi jël naa ko. May gis ay nit tey si live naan Kaliphone warul promouvoir xbet, Kaliphone ah mu taxaw fi ne xbet baaxul. Man ba tey jii damay ne xbet baaxul, man duma ko jouer. Mais bu nit ñëwee sama panel ne ma publicité, man lu sama yoon, dama koy jàllalal publicité bi, lekk sama xaalis. Ku jouer sa problème la. Man joué wu ma, sama jabar joué wul, sama doom joué wul. Ñu ne waruma ko def. Wally Ballago Seck gënumaa siiw. Seen digganteeg seen borom, bu ngeen demee Baara Mondi, du ngeen gis ci kaw ñu def ci xbet? Seen digganteeg Yàlla, Wally Ballago Seck buy wéy ci wet bi, du ngeen gis ñu def benn carton def xbet? Seen digganteeg seen borom, Wally Seck buy football ci entraînement yooyu muy def, du ngeen gis mu sol blouson wala t-shirt ñu bind ci xbet? Seen digganteeg seen borom. Pape Diouf wéykat, Gisu leen ko fii mu def signature contrat ak XBet? Est-ce que wax ngeen si? Ñoom Sadio Mané, équipe nationale bu Sénégal, du ngeen gis ñu sol blouson ñu bind si LONASE, loterie nationale bu Sénégal? Est-ce que wax ngeen si? Waaye jamono jii ngeen di seetaan Coupe d'Afrique ca Maroc, ñaata Sénégalais ñoo nekk biir Maroc di seetaan Coupe d'Afrique ak yéen ñii toog seen biir télévision yi, seen diggante ak seen borom, du ngeen seetaan parce que kanam gis ngan di affiche bu XBet? Kan moo si wax? Non, je demande. Ñaata Sénégalais ñoo dem Maroc? Ñaata Sénégalais monde entier ñoo toog seen biir kër yi di seetaan télévision, ñu gis ñu bind si XBet? Kan moo si ŋaam? Waa XBet, kan moo leen jox autorisation pour ñu mën a doxal XBet ci biir Sénégal? État bu Sénégal. Kan mooy état bu Sénégal? Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ay jamono toogul fii ne xale yi ba ngeen bàyyi naar bi, bu ñu faloo ñu jëlee fi naar bi. Pourtant barki démb moo def vidéo ne xale bu gañati si naar bi da ngay fay pourcentage. Ba nii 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 ñii di jouer XBet yépp ñu ngi fay Ousmane Sonko pourcentage. Lan moo tax mënu leen ne Ousmane Sonko, XBet bee ngi rey sunu doom yi, jële leen ko fi? Waxu leen ko de. Ah, Kaliphone moo fi dugg barki démb ne ku bëgg zee XBet zéewal, man zéewuma. Ngeen ne Kaliphone warul promouvoir XBet parce que 400 000 ma fay yi, yéen toog ngeen ay 10 mois laalu leen 50 000, seen xol yi di dagg. Ñoom Boy Niang mbër, Boy Niang mbër ak yeneen mbër ci biir Sénégal, ñaata nit ñooy sol ay blouson XBet? Est-ce que ubbi ngeen seen gàtt yi ngeen wax si? Mais yéen naa fekk bii, s'il vous plaît, dindi leen ko seen bopp yi tuuti, nekk leen ay nit. Man loo ma bañ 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 bañ, bu ma defee lu defuwut, lu flagrant délit, taxawal ne Kaliphone mii lu mu def defuwut, ba man damay xam ne lii ma def defuwut, ma nangul. Waaye ñu sàcc ma ko ne moom nekkul bandi, yaa ko gën a nekk bandi, nga dóor ko ba toog ci kawam. Waxu leen ko ko moom, man ngeen di wax. Te moom en personne mu demande pardon parce que xam na ni lu mu def defuwut. Yéen ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Sama gars yi, lii du politique, lii du politique. Boo amee dent contre Kaliphone parce que àndut ak Ousmane Sonko, signifie pas Kaliphone lépp lu mu def rek xaaral ma ñëw ma wax. Da ngay dee. Ànduma ak Ousmane Sonko, boo si meree yi waaye xoola daggal sa yaram bi, je m'en fous. Ànduma ak Ousmane Sonko, meral. Yow am nga droit ànd ak Ousmane Sonko, man am naa droit bañ a ànd ak Ousmane Sonko. Nangul ma, nangul ma. Moo tax ma ne maa ngi jéggalu samay followers, dootuma tontu ci détails yi. Li may focus, incha Allah, lu raw xbet, sàngara si, sàngara si, sàngara buñ ma ko andiloon fii ma publicité ko. Sunu borom bu dee daf may duma ëllëg, man lay duma, du yow. Sàngara, ku ma xamal kan mooy jaay sàngara, na ma woo jox ma buteelu sàngara, ma tafal ko ko fii. Bu dee dafa xaraam, sunu borom man lay dóor, du yow. Parce que dama xam ne usine sàngara mu ngi ci biir Sénégal toog depuis Senghor ba léegi. Imaam yi ngi koy gis, xut bu zamaan yi ngi koy gis, kilifa diine yi ngi koy gis. Waxuñu nañ ko fa jële. Léegi Kaliphone ba fi teg buteelu sàngara, nga ne Kaliphone waroo promouvoir sàngara, te état du Sénégal di jël ci sàngara ay impôt. Premier ministre barki démb moo ko wax. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, déglu leen ko, déglu leen, déglu leen.
PMI beeg ñuqi mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut? Alcoolisé bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg.
Alcoolisé
Bu dee laaj nañ ko ci.
Premier ministre mu ne sàngara bi nañ ci dagg luñ ciy dagg as tuut. Kon moom mu ngi promouvoir sàngara bi, xaalis bi siy jógee nañ ko jox gouvernement bu Sénégal pour ñu doxal Sénégal. Man bu ma gisee kuy publicité sàngara, dama jox ba ma gis nit ku si wax.
Parce que fii ba mu waxee sàngara bi nañu si dagg, waroon ngeen taal seen panel yi ne vraiment monsieur Ousmane Sonko, ak lu ñu lay bëgg bëgg bëgg, xaalisu sàngara warul doxal Sénégal. Mais yéen ñëpp da ngeen a noppi. Loolu mooy damaa bëgg kii rek, mais yéen, est-ce que ay nit ngeen? Déglu leen.
PMI beeg muqi mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut. Alcoolisé bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg. Bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu. Ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent, nañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne muqi mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut. Ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg. Ak yeneen yi nu mel loolu.
Leer na. Lan moo tax defu leen ci lii débat? Yéen ñii ne ay patriote ngeen, di yëg ci ay live di naan da ngeen di jox leçon de morale à Kaliphone. Lan moo tax jour bi jox leen leçon de morale à Ousmane Sonko bii ngeen bëgg? Statut mbokk yaa ngi rajaxe Gambie mbokk. Alhamdulillah, maa ngi lay bàyyi nga nuyu gars yi, après loo bëgg wax, bisimilah.
Di bari tawféex, nit ñi baax.
Barkalla.
Tabe laa biir, bari jàmm, kenn du yow. Nama naa la. Ci loo nekk? Maa ngi laa gis yaa ngi say de, lu xewati?
Maa ngi ni hypocrite yu sénégalais yi. Am na sànq ko wax si benn live, mu ne Kaliphone boo gisee man ma mere ko parce que Pambaay bu mu yëgal live am mu wax suñu kilifa diine yi. Ma Pambaay boo waxee kilifa diine yi tax nga mere Kaliphone, loolu sama gàtt nekku si.
Ñu ngi may tooñ de.
Ah, man dégg benn maire ko wax di maire, benn maire bu cag ay nit yoo xamante ni daal amuñu argument, amuñu argument. Léegi dogguma leen, am na ku ñuy naan xawma lan Mimi, ñu ne day taf sama doom di ma saaga. Yéen ñi di ñëw sama WhatsApp naan bul tontu Mimi, yéen yéen a ma yeb. Yéen ñi toog di ko bàyyi xel, yéen yéen a ma yeb. Waa Mimi daf ma mën a saaga lu ma ton saagawul. Mimi daf ma mën a saaga lu ma Aadamoo saagawul. Mimi daf ma mën a saaga lu ma Ahmed Cissé saagawul. Xam na ni bu tafee Kaliphone di ko saaga, ngeen ñëw nekk fa 1000 personnes, mu taf Kaliphone. Mais bu taful Kaliphone, mu nekk di def beneen débat, 100 personnes lay am ak 80 personnes. Donc ngalawaay bu may saaga ba yowmal xiyam, bu kenn ñëw sama WhatsApp naan bul tontu Mimi bi, s'il vous plaît. Ba yowmal xiyam du ma ko tontu, parce que xam nga lu tax? Dama ko fi kaawoon mu nekk ab nit bu dof, ma wone photom mu nekk ab nit bu dof, juge bu désert bu mu yaakaaroon man maa tax ñu tëj ko si kaso bi. Loolu yëpp day naqari xol bi. Kon bu saagaa na saaga ba yowmal xiyam. Dama ko bloqué woon, débloqué naa ko moom it pour si kanam na taal live am ba suba si ngoon, na wax ba yowmal xiyam. Man du ma ko taf, du ma ko tontu. Tons ñaata yoon la ma saaga? Da ngeen mës a gis ma taf fi Tons? Adamo ñaata yoon la ma saaga? Da ngeen mës a gis ma taf fi Adamo? Momar Ndiaye xaw ma lan Salvini ñaata yoon la ma saaga? Da ngeen gis ma tontu fii Momar Ndiaye wala taf ko? Waaw, kon Mimi mooy ñëw di ma saaga, ma ñëw fii di ko taf, di ko tontu. Kon yéen xamu leen kuy Kaliphone, yéen xamu leen kuy Kaliphone. Man kañe yi bëri dem leen multiplier par zéro, parce que lu nu bëgg mooy ku siiw. Boo bëggee siiw da nga koy tooñ nga siiw. Day fekk nag ma jox la importance. Bu ma ko joxoon importance, nit ñi dinañ ne waaw, kuy Mimi bu Kaliphone bi di wax loolu la bëgg. Du ma ko faale de. Billahi, ñu ngi si janvier, na saaga ba janvier 2027. Bu ma ko namee tontu, yàlla naa gën a yées si kaw suuf. Saaga rek la mën. Mais attends, mais TikTok bi kan ak kan laa fi joteel? Ahmed Cissé, ku ko dàq kaa si TikTok bi dafa am. Est-ce que mës na leen andi loo xamante ni di ngeen ko dégg ngeen ne subhanallah, Kaliphone moo def lii? Amu ko ci man. Adamo, ku ko ëpp compte si TikTok bi, ku ko dàq kaa, est-ce que mës na leen tegal audio boo xamante ni da ngeen ne subhanallah, wala mu andi leen preuve ci Kaliphone ku mu arnaqué wala leneen? Depuis ñaata at? Rox si boppam jote woon nañ fi, mu ànd ak junni nit. Est-ce que andi na leen si table bi loo xamante ni ku ko dégg ne subhanallah, Kaliphone? Makooy Jote nañ fi te international la. Est-ce que andil na si TikTok bi loo xam ne nit dina ma xeeb? Waaw, sëgam ñoom Makoy, ñoom Adamo, ñoom Ahmed Cissé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo fi taal live di wax si Kaliphone, ba léegi mënuñu andi dara si Kaliphone. Donc du ay Mimi wala ay compte yoo xam ne ay 20 personnes, ay Momar Ndiaye Salvini. J'ai pas le temps. Déggoo li ma la bi te liggéeyuma, aw ma liggéey. Waaw, man dama ñaan Yàlla am aw ma liggéey sama wéef. 300, 400, 500. Sànni naa ko si suuf. Wave bi moom la 1 750 000. Boo jëlee 1 750 000 Wave bi ak million bi ma teg suuf, mooy lan? 2 750 000. Te wanaguma la lii des presque 3 millions. Mu ngi nii, war naa la Wave bi ak weccet 3 millions, 3 millions. Te aw ma liggéey. Ñaan naa Yàlla am liggéey. Aw ma liggéey, yore 3 millions te wanaguma la lu nekk si compte bi. Damaa ñaan Yàlla am liggéey. Jamono jooju am na koo xam ne mu ngi liggéey pendant 5 ans, 10 ans, 15 ans. Boo ko fëggoon tey mun la génneel 10 000. Yàlla bu ma am liggéey. Yéen da ngeen yaakaar ne liggéey rek mooy jamonoy maam lu fi nekkoon ba léegi nañuy continuer noonu. Àdduna moo dox. Jamonoy maam dañ doon jël ay marteau, pic, di toj ay bâtiment, ñu leen di fay journée 1000 francs, journée 2000. Suñuy jamonoy papa di def manee bar, foofu lañ toll. Yenn doom yi ñëw ba tey nekk si loolu. Dafa am ñoo xam ne jóge nañ si loolu. Technologie moo ñëw, àdduna changé na. Ku nekk si maneer bar bi di toj, di dàq, di rajajajaj, sa loxo yëpp fut. Weer bi après nga am 30 000, 40 000. Loolu yow la. Man jóge naa foofu. Man si benn weer mën naa am 6 millions. Foofu laa toll. Xbet barkaat démb ba ñëwee fii ne ma publicité si benn vidéo rek, ma ñëw ne xbet rox ne ma amoo dépense. 1 million lañ ma jox, jox rox 1 million. Rox soog may dégg mooy vidéo boobu ñu defoon live maak rox. Rox ne yow sama far bi doyewuma la dara, amoo dépense, man xbet ama ñor. Ma ne ah, léegi danga ma jaamu xbet, ma am 1 million, rox am 1 million. Jamono boobu lañ toll, jamono technologie, sa doomu téléphone bi di la dugalal ay millions. Jamono jooju nga yor sa marteau ak sa brin ak sa brouette, nga dem agent mairie ba, ñu naan weer 60 000, nga bale tëli bi, ñu daw loola 5 mois duñ la fay. Yow la neex, ma nekkuma si loolu. Ba ma siy tollu jamono dëgg, damaa doon jaay buumu xar, jënd saak, daggati ko, kii ko mu doon buum, ma dem ba daral di ñaan buum 100 franc, buum 100 franc, di dëgg puubu xar yi, fumier bi, coono bi, soj bi. Ngoon bi ma wàccaale benn 600 franc. Ma jékki-jékki di jaay ay chargeur téléphone, di jaay ay téléphone Dubaï, may am ay 8000 ak ay 9000 ak kenn xamul. Ma jékki-jékki di dawal taxi ay 2004, 2005, 2006. Élèves yi bëri Hann Mariste maa leen doon déposé. Bu ma xëyee suba ba ngoon, ma jënd carburant, bu ma wàccee sama versement 10 000, après dama yore benn 7000 bala benn 8000, ma joxe dépense sama kër. Àdduna di dox, ma nekk chauffeuru camion di duggee Dubai Port World bu Dakar ba Bamako, 1400 kilomètres ma koy dawal. Xam nga loo doon am salaire? 100 000 francs CFA. Ba may dawal taxi, xam nga lan laa amoon? 10 000 CFA, 50 000. Balaa may dawal taxi, nekkoon naa chauffeur particulier Serigne Abdou Ba, cardiologue, hôpital Dantec. Ma nekk chauffeur am, di xëy di yóbbu doomam yi école Mariste, Jóge foofu moom ma yóbbu ko ba hôpital Dantec, jóge hôpital Dantec ñibbi si waat Maris, jël doom yi yóbbu ñu añi, xaar leen ñu añ, ma yóbbu leen Maris. Jóge foofu jëli ji seen papa, ngoon ñu wàcca, ma jëli leen, jëli jabar, dem marché, weer 10 000. Nekkatuma si jamono jooju, àdduna moo dox. Kon xanaa Kaliphone ma yàgg liggéey, mais liggéey yooyu ngeen bëgg ma continuer, nekkatuma si yooyu, parce que dama ñëw gis tubaab bi yor téléphone am, tabax si entreprise. Aba bii tey nekk fële ca RFM ak TFM, Aba ci lu muy liggéey du ci téléphone am. Da ngeen mës a gis Aba yore marto di daaj? Du ay jamono café Touba la doon jaay. Bu xëyee suba ba ngoon du am 1500. Mu jékki-jékki dugg si téléphone yi, mu jékki-jékki ñu recruter ko RFM. Bu xëyee lan lay def? Sàppa dëggin ndaat saay, sàppa dëggin ndaat saay, teg musique di fecc di pàccax yi, weer ñu fay ko ay millions. Pourtant téléphone am bekk ko may. Ñaaxarañ loo, kan moo mës a gis mu yore pinceau di peinture? Kan moo ko mës a gis muy dawal taxi? Kan moo ko mës a gis muy manee baru? Téléphone am la yor naan yesaay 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 yesaay. Si la dem Amérique, si la dem France, si la tabax lu muy tabax, si la yor njabootam, si la yor ay millions. Man si rang boobu laa bokk. Nangul leen ma. Yéen comme seen papa yi ñu ngi yor siwo peinture ba léegi naan ku bëgg ma peintural ko, ñu ne la néeg 7000, mu dugg di peinture néeg toute une journée, ñàkk tooy xepp, di yëg ci kaw, parfois mu daanu. Bu paree borom kër gi ne ko: "Mendy, fii peinture bi saful de. Jaata, fii peinture bi saful de." Ñu la si yeb si ay 7000 ak 6000. Sama gaay, ku ne na nangul keneen ki. Man Sénégal laa juddoo, yaroo, màggee. Ñii di naan Kaliphone wuti liggéey yëpp, ba may liggéey seen papa juddoogul. Nee naa la ba may ndaw Dalifort laa juddoo ci précarité. Te Dalifort, ku ko xamoon ay jamono, gendarmerie ak police dañ ko defoon liste rouge. Moo nekkoon quartier bu gën a dangereux ci biir Dakar, ndax agression, ndax dorog. Sunu borom dimbali ma, agressé jiw ma, dorogewu ma. Daf ma doon jaral dem seeraas, jël buumu xar di ko jaay nit 20 dërëm, mu pare ma taqal ko xar bi. Parfois weewu xar bi di la gajji, nga yëkkati maalu oto bi dugalal ko patron bi, mu yëkkati benn 500 francs may la. Ma ànd ak sama dignité. Pourtant jamono jooju mënoon naa dem jaay yàmba, jamono jooju mënoon naa jël paaka di agressé, parce que boobu papa deena, yaay deena. Mais déedéet, je préfère def noonu. Ma jóge noonu dem Patte d'Oie, maquette, taxaw si naaj bi di jaay ay téléphone. Nit ñi nekk si biir car rapide yi ñuy xool naan: "Waa ñii li mooy seen liggéey, taxaw fi di jaay téléphone." Nga dékk loolu yépp, naaj bi di tampe sa kaw. Pourtant am na lu ko gënoon a yomb. Mënoon naa jënd sama paaka, xaar ba ngoon, taxaw rond point croisement Cambérène, ñii di dugg Mariste yépp ma agressé leen, daw dugg sama kër Dalifort. Defuma ko. Jamono jooju taxi laa doon dawal, di jël ay élèves di leen yóbbu école Hann Mariste, di jël ay client di leen yóbbu Sandaga. Parfois ma daw ba Tëngéej sa juuti ba rang, jël nit ku ne téeméer téeméer. Looloo xewoon jamono jooju, yóbbu leen Sandaga, dajeek embouteillage bi, mbënd bi, coono bi. Loolu yëpp def naa ko. Ma jël client di ko yóbbu Touba. Parfois ma dem université Cheikh Anta Diop, jël client yóbbu ko Saly Portudal, le lendemain ma jël si ko. Loolu yëpp def naa ko. Lu gën a métti, camion laa lay wax ni, camion dama doon taxaw cimenterie bu Sococim ak cimenterie du Sahel, chargé 40 tonnes ciment, daw ak moom 1400 kilomètres. Damay dawal ñëw ba Mbuur, gaare, noppalu. Bu ma ñëwee ba Kaolack, parfois ma fanaan foofu, parfois ma accéléré fanaan ji Kaffrine, ñoom Malam Ñaani, ñoom Goudiry, egg Kidira frontière, si douane yi joxe samay papier, dugg Diboli, jaar noonu dugg kaay scanner, dugg àll Mali bi, di daw, di daw, di daw ba ngay crever 4 heures du matin, ngay defar sa pneu, ay goloog lu ne di ñëw sa wet. Lépp jaar naa si. Am na lu tudd Lambatra, ñii toog si TikTok bi yëpp tey di wax, boo leen fa dugaloon dañuy daw. Fa laa doon jaar ak sama camion. Da ngay gis chauffeur yi yéeg ba si kaw camion ba, marche arrière daanu, ñu suul la foofu. Bu ngeen demee Lambatra, chauffeur yi ñu ngi may seetaan, ci côté bi cimetière la. Da ngay dawal sa camion dem ba si kaw camion ba di rouler, di rouler, di rouler, daanu, parce que dañoo ne ay jinne ñoo fa nekk. Loolu moo tax ñu changé tali boobu, defar yoonu Kédougou bi. Lambatra, anciens yi ñu ngi fii di ma seetaan, jaar naa foofu. Saa waay, ku jaar Lambatra, ku jaar Sandiara, ku dugg ci biir àll Mali bi, jamono yi nga xam ne Maliens yi dañuy ñëw di la dagg, Bu ñu ñëwee jël tanaaj képp ko sa xuuri naan andil xaalis bi. Foofu yëpp jaar naa fa. Ba léegi may résister. Donc du soi-disant kañe yi toog ci TikTok seen plateforme Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone ñoo mënal Kaliphone dara. Déggoo ma de. Sococim laay gaare sama plateau, ñu chargel ma 40 tonnes ciment. Parfois ma dem fële ca yoonu Yaraax ba si ceeb bi, chargé 40 tonnes ceeb, 1400 kilomètres. Ñii di wax si TikTok bi ñëpp ko si joxoon vélo munu ko taal. Li may wax nii am naa si ay preuve, am naa si ay seede, waa Dalifort a ngi seetaan. Camion sama buntu kër laa ko doon gaare. Dama doon dem di bàyyi port wër la, ñu chargel ma ñaari 20 pieds conteneur, ma daw ak moom ba Mali. Ma dem parfois ñu jox ma conteneur 40 pieds, moo gën a oyof, ma naaw. Bu may ñibbisi, bu ma ñëwee ba bala, parce que doon ma bëgg chargé ay chargement Mali, parce que biir Mali boo fa chargé chargement di ñëw retour, parfois dañ la si doon raxal yàmbaa bi. Moo tax chauffeur sénégalais yi bari ñu jàpp leen. Da ngay gis nit ñëw ne la wolofoo, nga ne ko waaw, mu ne la madd laa bëgg yóbbu Sénégal, mu won la madd yi bëri, fay la xaalis bu bëri, ndeke madd ba ci biir dañ ci rax ay boon yàmbaa. Man bu ñu ñëwee ne ma wolofoo madd marchandise, ma ne ko jéggal ma ko, parce que boo ñëwee ba Kaffrine, douane Kaffrine ba fa lay taxaw di la xaar, loo andi ñu yebbi. Ñaata sénégalais lañ jàpp foofu ci mbirub yàmba? Sunu borom suturaal ma si. Bu ma dawee ba génn Mali bay waaj a dugg Tamba, bu ma ñëwee ba bala borom matt yi foofu la ñuy gaaree, ñu ne matt la ñu bëgg a yóbbu buntu Pikine wala leneen, ma chargé matt, ñu fay ma sama retour. Parfois bu ma ñëwee ba Kaolack, ma chargé ngooñ. Loolu moo ma gënal benn Malien nekk biir Mali fay ma ci ay madd wala ay mango ay millions, fekk daf si roof yamba, après nga ñëw ñu téegal la, tëj la 10 ans, 15 ans de prison. Loolu yëpp dund naa ko. Saa waay bu ngeen naan Kaliphone na wuti liggéey, Kaliphone ba muy liggéey, nee naa la yéen ñi siy wax ñu bari seen jong-jong waragul loon. Ba jamono liggéey di métti boobu laa liggéey. Dégg leen ma de, sëñ Pape, ma daanal fii rek, maa ngi ñëw, yow am nga parole, baal ma rek ma daanal. Déggoo ma de. Ñi xam Kaliphone Sall dëgg xam ne lan moo tax ñu ne Kaliphone téléphone, Kalidou laa tudd. Si ñu njëkk jaay téléphone ci Sénégal, maa ngi nii. Maquette Patte d'Oie bu ñu fa taxawoon di jaay téléphone, police bu ñu fa fekkoon ab mbolde la ñu doon dóor mbolde. Laaj leen gars yi ancien ñu ngi fiy toog. Nga nekk sénégalais, juddoo ci biir Sénégal, yaroo ci biir Sénégal, jëloo gaal gi, sàccoo, jaayoo yàmba, agressé woo, nga dugg si magasin jënd téléphone taxaw di jaay si sa biir dëkk, sa police dëkk fekk la foofu, mbolde lañ lay fekk di la dóor. Loolu yëpp dund nañ ko. Billaahi, ancien yeeg may seetaan. Mbala police yi fekk la foofu, nangu sa téléphone, dem ak yow ba ci koñ, encaissé la ay 10 000, 15 000. Man musuma nangu loolu. Kon kan moo liggéeyul? Du Kaliphone Sall mi. Rond-point case ba nii, bu ngeen fa demee di ngeen fa gis ay jaaykatu téléphone, ñu ngi foofu di ma seetaan. Ñun ñoo fa njëkk samp, man ak sama ñett copain, ba ñuy buntu xatal Patte d'Oie la ñu jóge Patte d'Oie ñëw rond-point case ba, ñun ñoo ko samp. Tey ay sénégalais ñu ngi foofu di liggéey, di jaay téléphone. Saa waay Colobane, laaj leen ancien yi nekk Colobane yépp si mbiru téléphone. Fa laa doon ñëw di rangu ay téléphone. Téléphone occasion dañ ma ko doon rang 400 000 wala 500 000, ma dem jaay am si sama 10 000. Kon du Kaliphone Sall ngeen naan demal wuti liggéey. Bu ma ñëwee nag ba si Europe bii, ma gis ñu si bëri di fay ko ay 1000 euros. Da ngay yeewu 4 heures du matin, sangu, tegu si yoon bi, wàcc 19 heures, balaa ngay ñëw ban heure ngay dugg sa kër? 20 heures. Boo ñëwee doo mën sax lekk, nga nelaw. 1000 euros wala 1200 euros. Sama téléphone bii ci benn weer mën naa si am plus de 5000 euros. Waaye doo ngeen lijjanti seen liggéey, man ma lijjanti sama liggéey. Da ngeen mës a gum mooy toog fii rey nit wala lekk nit. Je demande tey jii exemple, baal leen ma rek, Pambaay, fii laay daanale balaa may ñëw ci tubaab bi. Fii laay daanale balaa may ñëw ci tubaab bi. Fii rek, dernière fii. Lii Caterpillar la lii.
Maa nekk fii ci Caterpillar bi, fii ci France la, fii maay dawal Caterpillar bi. Mais liggéey yi dafa métti, ngay xëy di tourner Caterpillar, di tourner Caterpillar, tubaab bi fay la benn 2200 euros lañ ma doon fay. Après ñu dindi si ay impôt, lu ngay jot 1700 euros ngay jot, parce que dañ ciy dindi semi beeg impôt yeeg, nga jot 1700 euros. 1700 euros bi nga war si fay néeg, war si fay lekk, war si fay naan, doo dese dara. Saay ma gis leneen lu ko gën. Maa nekk nii, ñii di saaga TikTok bi, kuñ ci joxoon vélo doo ko dawal, waxuma la Caterpillar. Mooy dof boobu nekkoon ci benn live sànq rek. Tubaab yi man la ñu gën a bëgg, Kaliphone amul métier. Ku dawal camion Dubai Port World bu Dakar ba Bamako, nga ne kooku amul métier. Ku dawal camion Sococim bu Dakar ba Bamako, nga ne kooku amul métier. Ku dawal taxi wëndeelu Ndakaaru Njaay Jal Joob yépp, nga ne kooku amul métier. Ku def commerce jaay yépp, nga ne kooku amul métier. Saa waay, andil beneen argument. Ba may am métier juddoogo. Permis de conduire boo ko amee rek métier la. Parce que ñu bëri tey seen papa ay chauffeur car rapide lañu, chauffeur tata, chauffeur Njaga Njaay, te pourtant du ngeen leen wax amuñu métier. Permis boobu ñu yor, permis boobu laa yor. Ñu bëri Sénégal, ñaata tata ñoo fa nekk ak Dakar Dem Dikk? Ak car
Ambiance soo amee cas, colonel def demande, yéeg fi wax fi lu am solo, tabaar fa kàlla, macha Allah. Nga yàgg koo dimbali, yàgg jëflanteeg moom lu baax chaque jour. Li may wax rek ne yow da nga mun sa nit koo àndal, tabaar fa kàlla, macha Allah, doo joteeg moom mukk ñu ne lii la ko Kaliphone def. Yow kay dañ naan lii la def Kaliphone. Loolu moom Yàlla may na la ko. Moo tax soo jógee di fayu, sa fayu day metti. Nit ñi sa fayu la ñuy gis, waaye duñu gis sa tooñ. Waaw, waaye colonel xëy na dafa juum ci li xew. Dëgg la nag, waru ko woon a defee, parce que man déglu naa ko démb li may sangu lañ ma renvoyé ne ma mbaaye live fu Kaliphone a ngi toj, colonel Babs Kaliphone. Waaye ma ko dégloo kontaanuma ci moom, juum na. Waaye comme que juum na ba jéggalu la ba jooy, jéggal ko te Yàlla tax, ndax yow nit ku baax nga, boroom xol bu rafet nga, nit ku riis nga, nit ku am maanaa, nit ku am valeur. Sa xol bu rafet boobu moom la la Yàllay fayee nii. Képp ku ñëw Yàlla da koy weer, ndax yow sincérité ngay ànd ak nit ñi. Démb nag dégg naa Babacar, Serigne Babacar mi nga xam ne moom buzz ko sonal, ndax maa ngi sangu di déglu live bi ci YouTube, mu yëg naan Kaliphone ñiy ñëw ci live bi yëpp sincère ñu, bëgguñu la, intérêt leen fi indi, colonel ak borom parfum yi, maay borom parfum yi. Sëñ Babacar, yow la ñàkk sincérité indi ci Kaliphone.
Yàlla xam na ni déggu loolu sax barke.
Déggoo ko, déggoo ko, bàyyi woo ci xel. Waa déglul, déglu rek.
Waa xaar, dam lay may.
Waa déglul comme waa déglul.
Waa dam lay may 2 secondes. Ba muy waxtaan boobu maa ngi wax téléphone. Même Ablaye Diop Khass dugg na di ko wax, mais billahi dégguma woon sax lu ma si Diop Xaas, dégguma tamit lu ma si yow, mais ma sa ñoom.
Waa déglul, déglul, waa déglu rek. Dama ko ne moom Serigne Babacar moom moo yor profilam di wër di wëri buzz, di wër di wëri intérêt, di wër di dugg ci live yi, ñu koy wàccee ka di ko baan ci live, ndax moom live bi baanoon nañ ko fi. Su du woon man du fi yéegaat, ndax maa ko ñaanal njekk. Moom la fi intérêt indi, mu daw ca live Cheikh Baye Fall, Cheikh Baye Fall baan ko.
Mu dem keroog bu mu yéegaatee ca laay fu Seex Baay Faal ba, xale yi dañ ko doon kokkali. Dama ne borom parfum yi ngay wax, su Kaliphone amoon xarit, 100 xarit yu mel ni borom parfum yi, kon Kaliphone du jotee kenn. Borom parfum yi ngay wax, tabar kàlla, macha Allah, àndu la kenn, àndu intérêt. Borom parfum yi ngay wax tey jii, jéegu milliardaires yi nga xam ne ak milliardaires yi may àndal, sëgam ñoom laa àndul ci intérêt, kon duma ànd ak Kaliphone sama boro du baax bi ci intérêt. Danga maa desee xam. Man boo ma xamoon di nga xam ne duma ànd ak nit ci intérêt, ci dëgg laay ànd ak nit. Man tey Abi Arona Diop mi ngi fi di baax, di def teraanga. Kaliphone a ngi nii, bu woowee nit ci Abi Arona Diop ne ko may ko 1 million, mu may ko ko. Abi Arona Diop, ñaar ñi mu gën a bëgg ci àddinaam mooy man ak Kaliphone. Musuma yëkkati sama téléphone ne ko Abi Arona Diop may ma nangam, te bu ma ko woowoon ne ko 2 millions laa bëgg, mu may ma ko. Musuma yëkkati sama téléphone woo benn jéeg biir Amérique, li milliardaires yi bari bari, li borom alal yi bari bari, mu lu borom teraanga bari bari, du ma yëkkati sama téléphone ne diw may ma nangam. Man du ma ànd ak nit ci intérêt. Amérique gii ma dëkk, dëkk naa fi 17 ans, kenn du taxaw ne Pape Mbaye intérêt lay ànd ak nit, parce que ànduma ak nit ngir xaalis. Man dong maa am fitu taxaw ci géwél yi ne man du ma woo benn géer naan ko may ma nangam. Te bu ma toogoon tey ne 100 000 dollars laa bëgg, su ma woowee 50 géer, ku ci nekk may ma 2000 dollars te doo ma gàntu. Kon man du ma ànd ak nit ci intérêt. Kali nag Yàlla moo ma ko bëggloo. Su dee débat bi ñuy débat, ñu toog ma naan ko Sall ngaari yaa baax, mu naan ma Pape Mbaye yaa baax, looloo leen metti, ngeen foog ne intérêt la sama diggante Kaliphone. Kali xam na ni toppeewu ma ko intérêt, toppeewu ma intérêt. Sagaru parfum yi may jaay nag, ngeen teg ci seen bët, may dugg ci live Kaliphone bii. Man su ma duggul woon ci live Kaliphone bi sax, parfum yi day jar. Live Kaliphone su ma fi duggul woon, parfum yi day jar. Waaye nag ndokk bi Yàlla defee. Parfum yi, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma waay may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, Mati si, may ma ma ñëw.
Mati si, di nga ñëw.
May leen ma ma ñëw.
Sëñ Pape.
Yaa ngi dégg.
Dépassé déglu yow fii xam nga ni man sama bopp ëpp
waa déglu waaye waa déglul, déglul ma ñëw, déglul ma ñëw rek. Dama ne su ma duggul woon ci live Kaliphone, parfum yi day jar, parce que man du ma jaay luy lamb. Man Yàlla daf ma bind ba pare def ci man barke. Man ku am barke laa, macha Allah. Man lu ma laal Yàlla da ciy def barke. Dama ne parfum yi fii lañ ko ngéntee ci live Kaliphone Sall bii. Te man iñaanuma, soxoruma. Tey bu ma Kaliphone taxawoon ne ma sëñ Pape, parfum yi nangam, wala mu am nuñ ci doxalee, ma taal sama live, te bu ma ko taalee dama koy jaay. Même bu ma ko taalul te TikTok bi sax dama koy jaay, nit ñi jënd ko. Kon tey soo toogee naan borom parfum yi, su coow amee mu dem, su jàmm amee mu ñëw sonal nit ñeeg parfum, man maa ànd ak Kaliphone ci àndu sincérité, parce que boo àndeeg sa nit nga bëgg ko, su coow amee doo ko ruux. Yow nag bu coow amee da ngay toog def sa kanam gu mel ni weccet, sol sa mbaxane, toog di ruux Kaliphone pour bëgg bu Kaliphone mambee ñu pare di ko coow, ngay toog ci suuf ak sa faux compte naan Kaliphone a bon. Déedéet, man duma ànd ak Kaliphone noonu. Man dama ànd ak Kaliphone ci sincérité. Jàmm ji ma bëgg Kali ma am ko, loolu laa bëgg Kaliphone am ko. Te nit su dee sa nit la, su amee problème doo ñëw di ko ci ruux. Su amee problème, même soo ko ci mënul génne, doo dugg di ko ci jàppale. Tey man su doon Kaliphone, damay taxaw ne sama nit la, mu toog am problème, ma yéeg di ko ruux ci problème bi. Te xam ne képp kuy am problème sa xol du neex, xuloo neexul. Kaliphone suy xuloo xam na ni xolam du neex, dina ci jëlee stress, dina ci jëlee naqar, dina ci perte taawam, dina ci jëlee fitna, du tala lekk, du tala naan. Te boo bëggee sa nit doo ko yéene loolu. Looloo waral damay taxaw ne ko Kali bàyyil. Dinaa ko ko wax ci suuf, dinaa ko ko wax ci kaw. Su ma ko mënoon nag ne ko bàyyil, xam ne dañ ko tooñ foog mu fayu, damay reculer, bàyyi ko ba mu fayu ba pare. Su ko defee ma yëg neexal ko, indiwaat moralam. Waaye duma mel ni yow mii toog naan ko dañ laa tooñ, dañ laa nangam. Bàyyi ma nag nga génn ci man. Saalum saalum nga, gerte nga xam ak dugub ak tiga dege. Génnal ci man nga naan borom parfum yi. Borom parfum yi nag mi ngi toog di la déglu.
Génnal ci man, man duma colonel Babs.
Waa, léegi.
Génnal ci man de.
Waaw, baax na. Ma Yàlla xam na ni ba muy wax loolu, maa ngi woon communication. Même Ablaye Diop Khass yéeg na fi sax di wax.
Déggoo ko.
Mais je vais pas Yàlla xam na ni dégguma ko.
YouTube laa ko seetaanee.
Bu ma ko déggoon Non, dama ni
Mu naan Ablaye Diop Khass. Mu naan Ablaye Diop Khass, colonel Babs. borom parfum yi, ku ne mu tudd la.
Yàlla xam na ni Billaahi, barki yonent.
Te yow yaay intérêt kat bi.
Léegi dam la ni sëñ bi, bu ma ko déggoon ak sama nopp en personne, maa koy ne ku gën a ànd ak man ànd bu sincère depuis ma xamante ak nit bi, sëñ Pape la. Wax naa ko barki démb, ma ne leen toog naa fi jël ay audio yu mën a taal Sénégal, ñëpp di si waxtaane ay weer ki weeri weer, jox ma ko kenn, sëñ Pape laa ko jox. Ma am audio yoo xamante ni tey bu ma ko play woon léegi, mu ngi sama téléphone, nit ñi dinañ ci débat débat ba fàtte économie bu Sénégal. Billahi, sëñ Pape laa ko jox, dégg na ko, ba mu ko dégloo dafa yuuxu, te mu ngi fii. Jamono Maam Ndiaye ak ñoom maman vulgaire ba ñuy jote, audio yi ma jox sëñ Pape Mbaye, bu ma ko tegoon fii, di ngeen toog 2 ans di live ci diggante boobu, beneen nit déggu ko, sëñ Pape Mbaye ko dégg. Te ba mu ko déggee dafa sukk ne Kaliphone maa ngi sukk bu teg audio yi, ba léegi teguma ko. Saa man ñëw ma si TikTok bi pour jaxase. Lépp lu tegable dama koy teg, lu tegaabulul dama koy stop. Démb ay nit ñu ngi toog sax ci ay live naan colonel affaire yi Kaliphone dina mer teg ko. Déedéet, duma ko teg. Bu doon loolu la ma teg yu gën a garaaw yu colonel. Ñaan na ma, ay nit ñaan nañ ma, may naa leen. Jéggalu na, may naa ko. Luy tax ma tegi ji ko nag, ci moom lay dépendre. Mooy ëllëg mu dugg si benn live amee ma fa, wala nit invité ko si live am, mu ne day wax dara ci man, ma ñëw nag exploser ko, mooy tooñaat na ma. Mais ci diggante bi amul kenn ci biir Sénégal ku jékki-jékki ne Kaliphone li mu yor ci colonel ba colonel jooy, Kaliphone partagé na ko. Ba sëñ Pape Mbaye mi, barki yonent bi, xamagul lan la. Billaahi, xamagul lan la. Amul sénégalais bu mën a taxaw ne Kaliphone partagé na ak moom appel téléphone wala audio mu explique ma colonel lii la. Sama diggante ak moom la, barki alxuraan. Te bu ma neexoon ma ñëw teg ko fii, parce que tey bu amoon si man trafatal ay ni day dem jox ko Malick Naar, Malick Naar jox ko Adamo, ngeen toog foofu naan waaw waaw, doomu xaraam bi xamoon nga ni jouram dina ñëw, Kaliphone kay xamoon nañ jouram dina ñëw. Boobaa du ngeen toog naan colonel day yàq nit, du ngeen ko wax de. Mooy li may wax sénégalais jikkoom. Tey jii bu ma amoon dara colonel am ko ci man, day woo Malick Naar ci tàng-tàng bi tey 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 ne Kaliphone comme yàq na ma, téye leen ci lii. Bu ko defee ñu bëri dañuy taal seen panel daal di kontaan. Sëgam Ahmed Cissé bi ma àndal doon fanaan këram, ñuy ànd, ñuy waxante téléphone, ma joteeg moom ba léegi àndiwul si TikTok bi yëfu Kaliphone du colonel. Adamo bi nga xamante ni ay temps da doon dugg sama live, may dem live am, mu may woo téléphone, mu may audio, ma koy audio. Sëgam moom munta ne sénégalais yi kaa leen déglu. Donc du doon colonel. Saa waay, man je prends toujours mes devants, je prends toujours mes devants. Sëñ Pape Mbaye nag am na lu ma koy wax si loo xamante ni dama ko jàppee sama bopp, te du ma ne du ma joteeg moom de, parce que àdduna moom sa papa da ngay joteeg moom, sa yaay da ngay joteeg moom. Mais jàpp naa ni sëñ Pape Mbaye bu suba jotoon ma joteeg moom, amul sénégalais bu muy mën a ne kaay leen déglul Kaliphone lii lu ma doon dégg du am. Billahi wallahi wa taala. Moo tax ma am courage jékki-jékki am audio yu mën a exploser Sénégal, dénku ko ko, parce que xam naa jikkoom. Saa waay, man du ma tooñ, mais boo ma tooñee ma fayu. Nit bu yoree paaka bëgg la ko jam, boo yoree fetel jam ko ko, après nit ñi dañuy taxaw naan lu tax mu koy door fetel, munoon na nangu paaka bi rek door ko yet. Pour quelle raison? Loolu mooy waxu sénégalais. Nit day yore paaka jàkkaarloog yow ne dalay jam paaka bi, pourtant bu la jamoon paaka bi yow da ngay dee, mais mu génnee paaka di la jam, nga génnee fetel ne ko tey. Sénégalais bi taxaw ne waru koon door fetel, dafa waroon naxanteeg moom ba nangu paaka bi, daf ko waroon bëranteeg moom ba nangu paaka bi, dafa waroon a daw bañ ko tiire fetal. Waaw, nit ku yore paaka bëgg la jam, boo yore fetal doo ko jam. Colonel toroxal ma la bëggoon, jël na samay audio jox ko Malick Naar, loolu dérangé ma, garaawul. Ma ketal ko 600 000 francs CFA, may ko ko 200 000, ba ne ko pour sa jabar. Amatul jabar, sëñ bi joxaat ma sama 200 000, ma woo ko si njekk ak teraanga si suuf. Sëñ bi ne dee duma ko jox. Toute une journée amul ku ko woowul Sénégal, mu ne jamais. Ma am fu ma ko xoj, Mu daal di may delloo. Du ma taxaw ci devant les Sénégalais ma ne ko ñëwal nga jéggalu. Bu dul loolu li ma ko xoj, du ma delloo sama 200 000. Te pourtant sama 200 000 sama xaalis la, bul ma ko xeebal. Da ngay taxaw naan 200 000, lu tax mu ko si su. Mais yéen, ñaata yoon ngeen taxaw rond point case bi, am ku këfu téléphone benn jigéen, téléphone buy jar 30 000, 40 000, ngeen dàq ji ko, dóor ko buri brique, yéenu ko, sotti ko ndox, def ko taatu neen, yóbbu ko police? Lan moo tax suturaalu leen ko? Lan moo tax kii di ñëw seen biir kër sàcc bouteille gaz, ngeen gis ko, du ngeen ko ni sëñ bi, sàcc gaz jaru ko, am demal sa yoon? Du ngeen ko def. Gaz bu 3000 francs bu ngeen.